Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Yéen mbokku internet yi suivre Lamyn TV, nuyu nañ leen, jaajëfal nañ leen, di remercier ñi nga xamante ne abonné nañ di suivre à chaque fois. Ñi nga xamante ne abonné guñ aussi te di suivre, ñu ngi leen di remercier, di leen di ñaan nag ngeen abonné, affaire yi gën a yaatu. Waaw, tey nag dañoo ñëw ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy le journal di Mbapat. Daan ko def saison bi passé, gëjoon nañ ko def ndax saison bi lamb ji daa arrêté woon, mais tijjiwaat na depuis le 1er octobre. Nañ ko daan defee nag mooy chaque mercredi bu ñu ñëwoon, dañ leen di jox résultat wu week-end bi passé, jox leen programme week-end bi nga xamante ne moom moo siy topp. Mais comme saison bi bi mu tijjee ak léegi lamb yi bëreegul noonu, journalu tey bi dañ leen di jox résultat yi ba saison bi tijjee ba tey ak programme li des ci mois d'octobre bi. Donc pour ñëw ci résultat yi rek, dañ leen di wax ne saison bi le 1er octobre la tijji officiellement. Premier gala de lutte bi mu ngi amoon le 2 octobre 2021 fële ca Dakar, terrain gaal gi. Ki nga xamante ne moom mooy Fils de Batlin Sigi moom moo ko jëloon ci kaw Abdoulaye Ngom, Abdoulaye Ngom wala Simbo Kama bu Jaxaw. Le 2 bi ñu jógee terrain gaal gi, le 3 lamb amoon na Iba Mar Diop. Iba Mar Diop foofu, ki nga xamante ne moom mooy Émile François Gomis, ngeen baal ma, Émile François Gomis njaagu or bi, moom moo ko jël ci kaw Boy Faye ci poids lourd gi. Léegi poids léger bi, ki nga xamante ne moom mooy Sini bu Bargny moom moo ko jël ci kaw Abdoulaye Ndong bu Fissel. Le 3 bi mu passé, le 10 ba tey ñu des fi nga xamante ne moom mooy Iba Mar Diop. Foofu noonu poids lourd bi, Talfa bu Parcelle moom moo ko jëloon ci kaw Salmon Faye wala Monondos. Poids léger yi foofu, ki nga xamante ne moom mooy Malick Sarr moom moo ko jëloon ci kaw Tony Junior, te Tony bu kër Mbiran. Loolu moo xewoon le 10 Iba Mar. Léegi bu ñu jógee le 10 Iba Mar, des Dakar ba tey le 17 octobre. Le 17 octobre, fi nga xamante ne mooy arène Adrien Senghor, ci la doon tijji. Foofu noonu lamb ji fa amoon, Malick Diouf bu Bawol moom moo ko jël ci kaw Modou Jam Teeti bu Pointe Sarène. Biñ jógee le 17 fi nga xamante ne moom mooy Dakar, le 19 octobre bi, lendemain gàmmu gi, fi nga xamante ne moom mooy Kaolack amoon na lamb. Foofu Papa Ngane Sosokh moo jël poids lourd yi, jël ko ci kaw Toubacouta buuru Saloum. Poids léger yi foofu ca Kaolack, nga xam ne moom mooy Ndiig Mama bu Ndangaan Sambu moom moo ko jël ci kaw Ousmane Sarr, Ousmane Sarr bu Dakar. Loolu lañ jotoon ci information ci lamb yi jot a xew bi saison bi tijjee ak léegi. Léegi dañu jàll ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy programme bi d'ici le 31 octobre, maanaam fin du mois bi, mois d'octobre. Dañuy commencer le 22, le 22 ba le 26 octobre fële ca Joal Fadiouth, waa Sangomar production wala suñu grand wala suñu tonton ancien gloire, champion bu mag góor gi Senghor, moom moo fay woote mbapat ju rëy, tegal mbër yi ñaari nag ak écran plat ak saaku ceeb, toftal ci 110 000 francs. Loolu mu ngi xewee Joal du 22 au 26 octobre. Donc loolu bëre ba naaw lay doon. Léegi bu ñu jógee Joal, fi nga xamante ne moom mooy Fimela, Fimela am na làmb aussi foofu. Yaan Baas Yaan production moom moo fa woote du 23 au 24, ñaari fan la, tegal na mbër yi 2 millions ci ñaari catégorie. Le 24 ba tey, fi nga xamante ne moom mooy Dakar, terrain gaal gi, Ablaye Diop sum production moom moo fa woote, tegal na mbër yi 2 millions 500. Foofu aussi ñaari catégorie lay doon. Léegi li ko dalee le 27 octobre ba le 30, fi nga xamante ne moom mooy Ñoojoor am na làmb. Lambu Ñoojoor bi ñu ngi ciy teg 7 nag, 7 bëf ak 65 000 mooy xaalis biñ ci toftal. Donc buñ jógee le 27, 29 octobre, fi nga xamante ne moom mooy Pointe Sarène, suñu grand Mbaye Diouf wala Bicol production moom moo fa woote, tegal mbër yi 500 000. Foofu benn drapeau lay doon, 500 000 le 29 octobre, Pointe Sarène. Léegi le 30 octobre ca Ndiosmone, ki nga xamante ne moom mooy Fay Njaga production moom moo fay woote Ndiosmone, tegal na mbër yi foofu 1 million ci ñaari catégorie, poids léger 300 000, poids lourd 700 000. Fay Njaga moo woote Ndiosmone le 30 octobre. Mais le 30 octobre, suñu papa Yaxya Diop Yékini ànd ak structure am bi Fata production ñoom ñoo woote fële ca yéen ca dëkk Lebu yi, tegal mbër yi foofu 3 millions. Foofu aussi ñaari catégorie lay doon. Léegi le 31 octobre, fi nga xamante ne moom mooy Dakar, terrain gaal gi, Cardi Production moom moo fa woote, tegal na mbër yi 2 500 000 le 31 octobre 2021. Donc ñu leen di wax ne loolu lañ fi jotoon comme information ci li des ci mois octobre bi. Mais mënuñ leen ñàkk a wax ne nag xaabaawal tuuti, le 20 novembre fële ca Nianing, ki nga xamante ne moom mooy suñu grand Jibril moom moo fay woote, tegal na mbër yi foofu 1 500 000, ca Nianing lay doon le 20 novembre. Léegi bu ñëwee ci beneen journal, dinañ leen gën a yaatal yeneen programme yi nar a am ci mois de novembre bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.